Wax ne rek tey dañu ñëw fii ñun waa Yoff accompagner sunu champion, def benn démonstration de force, wane ne lamb ji mi jëm nii dafa am fu mu ñu toll, am lu mu ñu jaral, ñu war a am lu ñu prouver, war a jógee fii yëg beneen palier. Moo tax tey tout Yoff est uni derrière un seul homme, muy le grand champion Thiatou Yoff. Et merci beaucoup également à l'organisation, kontaan nañ ci ñoom, gis nañ tey ni mu demee lépp nice. Merci également à la gendarmerie nationale, merci beaucoup à vous. Ñoom ñooy xool suñu sécurité, ñoom ñooy veiller suñu sécurité, donc on les remercie du fond du cœur. Et merci également à Ngagne Sène, le tambour major, et à toute son équipe. Voilà gars yi, kontaan nañ ci yéen, ambiance bi neex na, am na solo. Ngagne, ñu ngi lay kontaane bu baax. Xam nga Yoff ñun soxlaatuñu leneen feneen, lépp lu ñu bëgg rek am na Yoff, muy tambour major, muy ambiance, muy lutteur, muy footballeur, muy animateur, muy danseur, muy sécurité, muy photographe, muy caméraman, muy woykat, lépp am nañ ko à Yoff. Kon dañuy encourager waa Yoff bu baax a baax, ndeysaan. Ah Kalis waay, kontaan naa ci yow. Voilà, merci beaucoup à vous. Donc tey ni lay demee, incha Allah léegi léegi dinañ jàllale ay remerciements, ndax am nañu ay autorités yoo xamante ne ils ont accompagné le lutteur, daal di koy jàppale bu baax a baax. Donc tey faaw ñu remercier leen devant tout le monde. Également, dans quelques instants, le lutteur il sera là parmi nous fii ci stade bi. Bu ñëwee ànd ak li nga xamante ne mooy waa écurie Yoff, def démonstration, daal di yëngatu tuuti également, ñu xool son état de forme, ñu xool état d'esprit bi, xool fi mu toll. Waaye it mu daal di jàkkaarloog la presse, ndax lii mooy open press. Bu ñu nee open press, ñii ñoo ko moom, la presse ñoom ñoo moom li nga xamante ne tey moo am fii muy open press. Maanaam tey dañu ibbil la presse, ñu ñëw war a jàkkaarloog le grand champion, daal di koy poser ay questions, xool état de forme bi, état d'esprit bi, comment ça se passe actuellement, les préparations, la mobilisation et tout. Donc ñoom ñii incha Allah ci kanam tuuti daañu jàkkaarloog le grand champion, daal di koy poser ay questions. Encore une fois, bonsoir à vous, kontaan nañ ci yéen. Mais non, damay jàllale rek benn remerciement. Voilà, may leen ngeen ambiance en attendant. Léegi rek dañuy remercier pour commencer monsieur le maire de la commune de Yoff, monsieur Seydina Issa Laye Samb, di remercier monsieur le secrétaire général du parti Renaissance républicaine, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, di remercier également monsieur le directeur de stade de Yoff, monsieur Abdou Nar Mbeng et madame Mbeng. Foofu dañu fay taxaw ndax waa Yoff nee nañu Abdou Nar Mbeng boobu ba léegi mu ngi accompagner les grands champions. Tey jii open press bi moom mooy parrain bi, moo ko jëloon jox ko fu mu dëkk, dëkkal ko, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di entraîner. Kon monsieur Abdou Nar Mbeng, vraiment merci beaucoup. Di remercier également madame Ami Amel Top, maire Assou Apexi, Dan Apexi, Cheikh Ñing Safnière, Mam Babacar et Baye Ousmane, Maguette Ndiaye, président Mamadou Gueye, tous les ASC de Yoff, troupe Ndawrabine de Yoff, la presse locale de Yoff, la presse nationale, service d'ordre, la gendarmerie, les BG de Yoff, les bodyguards, Baye Seylaye transitaire, les mareyeurs et les banabana de Yoff. Di remercier également Père Ndiaga Ndoye Apexi ak tout le personnel du stade. Voilà, pour l'instant ñooñu leen di remercier du fond du cœur, ndax am nañu taxawaay bu am solo ci bés bii di open press bu Thiatou Yoff. Daan ci ñëwaat léegi léegi léegi. Damay bàyyi rek sama gars yi, Lamine, Baye Dias, Maodo, ngeen ànd ak ngeen def ambiance en attendant mbër bi yegg si incha Allah. Merci beaucoup.
Waaw waaw waaw. Allo.
Sek sek néegi mbaaw mengi mengi yoo fi géej.
Waaw, tey la sama yaa ne ngaan jaay jir gi yor na.
Mboro waliyaane ndeysaan waaw dogo. Sek sek néegi mbaaw mengi mengi yoo fi géej, tey la sama yaa ne ngaan jaay wàcc ma daan naa la wóorul, waaye ku daan dangay féete kaw. Man de bàkk naa la du ñaaw caato waaw waaw waaw. Mboro waliyaane xanaa réeru leene.
Mboro waliyaane xanaa réeru
Ma jaba buri na maniso.
Lay lay la la wona la.
Ma jaba buri na maniso.
Lelele wona.
Ma jaba buri na maniso.
Ko ko kolina.
Bamba la ilaha illallah.
E Seydina ya Rasulo.
Bamba la ilaha illallah.
Yow alu boy sama rak jaay.
Ay alu boy, alu boy.
Waaw waaw.
Kulubi ba maga yo e ay.
Layla alu boy.
Waaw waaw.
Tulo bi ba ma bayo elaaye.
Borom Bordeaux, borom Bordeaux.
Borom Bordeaux rakku Isa Njaay.
Borom Bordeaux, borom Bordeaux.
Rakku Isa Njaay borom Bordeaux.
Borom Bordeaux alu boy.
Yaay rakku Isa Njaay borom Bordeaux.
Borom Bordeaux alu boy.
Layla wo. Ndeysaan Babalo tulo bi ba ma bayo elaaye.
Ma jaba buri na maniso.
Elema bu ñaaw bi, elema be.
Élément bu ñaaw bi, élément bu ñaaw bi.
Elema bu ñaaw bi, elema be.
Élément bi ñëw na, ñëw na.
La ilaha illa. Nit di xeex mbokk yi amatul eh eh waaw.
Élément bu ñaaw bi. Élément bu ñaaw bi champion ngay doon. Doomi mbër jàngil bëre yàgg yàgg bés dal la masa ñeme ay buy. Ay waay élément be, élément be.
Du caw sa baay élément be.
Élément be, élément be.
Du caw sa baay élément be.
Doomu yaay naajo élément be.
Layla du caw sa baay élément be.
Yow kiri boye, kiri boye.
Woy kiri boye, kiri boye.
Kiri boye, kiri boye.
Waaw waaw kiri boye.
Andaysaan Babelo. Kulubi ba maaga yo e aye.
Yow mbar gewel bàjjeno bàjjen ñoono ay bàjjeno.
Andaysaan Babelo.
Waaw waaw.
Ana Yusufa Gaye woo naa la.
Yow bàjjen bàjjen.
Waaw.
Ba ma bayo bàjjen waay.
Bay Seexu njurul ka fee way naa la.
Waaw bàjjeno.
Mbar ngewel ndeysaan. Ana caatu mer laay kiri booye.
Mbar ngewel woo naa la.
Waaw waaw.
Yow bàjjeno bàjjenoy baay.
Andaysaan Babelo. Kulubi ba maaga yo e aye.
Yow andaysaan Babalo.
Waaw waaw.
Lobi ba ma bayo ela.
La samba ma jigéen baay.
Ndeysaan.
Baytir ma jigéen boor. Ali ma jigéen boor. San sekk ma jigéen boor. Jere yaayi jekka jaay. Isa Njaay. Alaaji Medun ya xala ni woowee sa baay moom la ni jooy bàjjen.
Ndeysaan bàjjen.
Waaye Isa Njaay.
Waaw waaw.
Man de bakk naa la. Mer ay sa mbaay mooy sa yaay. Xam nga ni mënoo ñaaw. Li ni bakk doomi garmi yaa ngi ci yow, man de wóolu naa la.
Baytir ma jigéen boor ke yaay njarka jaañ. Ali Ali ma jigéen booy ke yaay njarka jaaño. Isa Njaay mooy.
Jëm cosaan ya fatu yetu jala yàlla ye jëm cosaane.
Ma way cosaan.
Waaw waaw.
Ya fatu jala ngi ma way cosaan. Ay way cosaan.
Ay waay cosaan.
Waaw waaw.
Ya fatu yetu jala yàlla ye ama ñëw na.
Ma way cosaan.
Waaw waaw.
Ya fatu jala ngi ma way cosaan. Way cosaan.
Ama ama déggal ama bu Yoof. Man de bakk naa la doo ñaaw.
Li ñuy bàkke doomi garmi yaa ngi ci yow, doomu yaay elema bu ñaabe.
Loobu Yoof, loobu Yoof, loobu Yoof.
Doomi Yoof, waaw waaw. Ana yu booy, doomu yaayu alu booy, alu booy borom Bordeaux, mbokkum yaayu Issa Diène, man de bàkk naa la. Li ñuy bàkke doomi garmi yaa ngi ci yow, yaay borom Bordeaux, borom Bordeaux. Ay waay, tey la Samba yaa ne ñaam jaay.
Loobu Yoof, loobu Yoof, loo wuy loobu Yoof, way naa la.
Saliye na ye marumba.
Waaw.
Marumba na ye.
Naaye, naaye, ay waay, waaw waaw.
Ndeysaan.
Warumba naaye.
Ibnu Juuf, Ibnu ñëw na.
Naaye, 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 warumba naaye.
Saliye na ye marumba, rumba na ye.
Naaye, naaye, ay waay, waaw waaw, warumba naaye.
Saliye na ye rumba na ye.
Mbar ngewel, mbar ngewelo, ay waay, mbar ngewel, wóolu naa la yaay.
Saliye na ye waaw waaw.
Kiri boy.
Rumba na ye.
Mbar ngewel, mbar ngewel, mbar ngewel.
Caatu ngewel.
Bilaay mbaro.
Waaw.
Bëgg naa la yaay.
Mbokkum yaay Isa Njaay baytir ma jigéen mboor, waaw waaw waaw, rumba na ye.
Baytir ma jigéen boor kewe yaay ngir ka jaay.
Waaw.
Warumba naa yaay.
Jiri goone mbay maalo be samba kuli ma ca sekk ndaa ndaanaan nga.
Kiri boy cew caatu mer laay waay kiri boy.
Waaw.
Wóolu naa laay.
Jiri ngoone mbay maalo be samba kuli ma ca sekk ndaat, woy naa la, wóolu naa la.
Naaye, waaw, warumba naa yaay.
Ay waay, Abdou Naar, Abdou Naar meng mboora, woy naa la.
Waaw.
Abdou Naare.
Abdou Naar, wuy Abdou Naar, wuy Abdou Naar, sunu mer baa ngi nii.
Yow Abdou Naar tan ramata mooy sa yaay, ndaanaan nga Abdou Naar.
Abdou Naar, Abdou Naar, wuy Abdou Naar, bëgg naa la yaay.
Yow Alsaan, Alsaan borom ngor géej, Alsaan ñëw na.
Alsaan, Alsaan.
Waaw waaw, Alsaan.
wuy Alsaan Sama waajaani.
Yow Alsaan yaay borom ngor géej, Alsaan ndeysaan alu ñëw na.
Waaw, waaw. Alsaan Samba Diop, wuy Samba Diop.
Waaw, waaw.
Alsaan oo yaay, wóolu naa la yaay.
Alsaan, Alsaan doomu yaay Yuusufa Gay, Alsaan ñëw na.
Yow Alsaan, woy Alsaan.
Waaw, waaw.
Woyal Alsaan.
Ndeysaan.
Bakk naa la yaay.
Alsaan doomu yaay Yuusufa Gay laay woo, alu ñëw na.
Yow Alsaan, Alsaan, woy Alsaan, bëgg naa la.
Alsaan doomu yaay Yuusufa Gay laay woo.
Alsaan.
Alu ñëw na.
Yow Alsaan, waaw Alsaan, waaw Alsaan, bëgg naa la.
Alsaan doomu yaay Yuusufa Gay laay woo, alu ñëw na.
Yow Alsaan, woy Alsaan.
Waaw waaw.
Yaay Alsaan.
Ndeysaan.
Romba naa yaay.
Yow alu boy, alu boy, waaw waaw, al ñëw na.
Alsaan, woy Alsaan, bëgg naa la yaay.
Yow Alsaan, Alsaan laay woo.
Asalaamaaleykum mbokki internet, mbokki téléspectateur Lutte TV ci YouTube bi ak ci Canal Plus 361, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne, tamit seetaan bi ngeen ñi seetaan ak topp bi ngeen ñi topp. Xam ne Lutte TV yéen la fi nekkal ci bépp xew-xew la jëm ci làmb. Di leen jaajëfal bu baax. Alors tey, comme ni ngeen ko mën a gisee nii ci image yi, depuis sànq ñoo ngi fi nga xam ne moo di stade municipal.
Bu Yoff nag teewlu fi li nga xam ne moo di open press bu Thiatou Yoff, ñu gën ko xam ci turu Poutine de l'arène. Alors moom nag moo fi woote ab open press. Ñi nga xam ne ñooy waa Yoff ak bépp supporter ak bépp amateuru lamb nag daje nañ fi ngir teewee li nga xam ne moo di open press boobu. Mu nar a nekk open press boo xamante ne Thiatou Yoff dar na fi ñëw wane état d'esprit woom, wane état de forme bi nga xam ne moom la nekkee jamono ji, laata li nga xam ne moo di lamb bi nga xam ne war na koo def digganteem ak kooku di Fils de Balla, di doomu Géejawaay boobule. Alors nag, comme ni ngeen mën a gisee ci image yi nii, dafa mel ni Thiatou Yoff mooy waaj a dugg si, ba waral nag coow li ak xuloo yi mel ni tulleeg maali ci buntu bi, ndax du ñàkk supporters yi koy topp. Ñëpp mënuñu dugg, mais quand même dina am ñu bëgg dugg. Waaye nag li nga xam ne moo di policier ak gendarme yi ñu ngi jéem a régler situation bi. Image yaa ngi noonu. Di leen fàttali rek ci open press Thiatou Yoff lañ nekk. Moom nga xam ne doomu Yoff la nag, nekk mbër boo xamante ne ni jóge na ci victoire lu yàggul dara ak ko nga xam ne moo di Balde. Moom nag jóge na ci victoire, ki nga xam ne moo di adversaire am itam ci victoire la jóge, te it amul benn défaite depuis 2017. Mu neer a nekk combat boo xamante ne nag dina nekk combat bu dul yomb, ndax ñoom ñaar ñëpp dañ cee teg jeexal ñoom ñaar nag.